العلم البشرى من نور الفوز الوضاح قد نلت طموح.
Qawmun aw nit lañu qaharoo ñooñ not nañu bi aslihatin ci ay ngànnaay aadaahum seeni noon xataa alaw ba ñu kawe bil mazaya ci ngëneel ya wal karamaati ak karaama ya muy xarbaax ya. Gaa yu baax lañ yoo xam ne not nañu seeni noon, te mooy bakkan, bànneex, seytaane, àdduna. Not nañu seen noon yooyu ba daal di am ay ngëneel ak i karaama yoo xam ne seen boroom moo leen ko defal. Arkaanu bayti jamihil qawmi, ponki néegub mboolem nit ñu baax ña, arbaxatun ñeent la, yu assasu yooyu def na fonde bihaa ca ñoom bunyaanul wilayaati tabaxub wilaaya ya. Wilaaya ci boppam su fekkee danga ko misaale ab néeg niki ab tabax, kon xamal ne am na yenti poto yoo xam ne ñoo koy tee daanu. Maanaam daal ak wilaaya yenti muy bëgg a wax ci lañ koy amee, mooy fondement ba. Sumtun mooy noppi, wa jooxun ak xiif, tawilun bu di aji yàgg, ba adaxoo boobu nekk na ci gannaawam saharun fog, fog mooy ñàkk nelaw, wa uslatun ak beru, xan suyooxin bàyyi ko ci ay sëriñ, bil ishaaraati ca junj ya. Yent yi da nee na mooy tey seen làmmeñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba, muy benn, nangoo xiifal seen bopp te Yàlla tax, nangoo fog maanaam Yàlla jaral leen bàyyi seen nelaw di deyaaleeg moom, muy ñett. Ñeenteel ba nag mooy taqoo beru, waaye nag beru googu balaa am kat dañuy wéeru ci sëriñ boo xam ne bu xam Yàlla la, mu leen di junju di leen tegtal, ñuy jëfe junj yaag tegtal ya, te beru nag di moytu bépp jaxasoo bu amul tuyaaba. Kon ñeent ñi mooy ponki tasawuf, mooy ponki wilaaya: noppi ci jëpp wax ju amul tuyaaba, nangoo xiif te Yàlla tax. Xiif ba nag mën naa tàmbalee ci digg doomu rek, ndax bu xiif yi ëppee mën naa mooñ tëlbati mbaa wéradi. Kon day def rek balaa lekk yittiwoo ko bu baax a baax, te balaa jege regg bàyyi. Tàmbalee ca noonu nag dana mujj mën a weesu loola. Ñetteel bi mooy néewal ay nelawam ci guddi, nelaw mënta ñàkk waaye mu néewal ay nelawam ndax jaamu boroomam. Ko ñeenteel nag mooy néew jaxasoo bu amul tuyaaba. Qawmun aw nit lañu, tariqatuhum ñañ seenu yoon, tak fi dana fegal al murida taalibe ba adan lor minal maridi ju mën a bàyyikoo ci aji fetteerlu ja muy seytaane, wa anwaaxal xuróoraati ak xeeti waru ya. Gaa yu baax lañ yoo xam ne ku aw ci seenu yoon daal Yàlla mën naa def nga mucc ci lori seytaane, mucc itam ci xeeti waru yi. Waru nag mooy di yëngatu ci loo xam ne zahir sa am na njariñ, am na tuyaaba, waaye am na lu ko yàq ca biir te moom ma ci yëngatu yëgu ko. Tariquhum seenu yoon qasdu wajhillaahi moo di jublu jëmmi Yàlla, duuna hawan ci lu dul bànneex, maxal usooli ànd ak cosaan ya, allati ya nga xam ne tan fii danañu dàq arronaati xeeti ndof ya. Arroonatu dañ koy firi ak ndof, waaye bu ko nit sooxe yi waxee dañuy wax ne mooy alwuquufu maa xuduudi nafsi wa muqtada tibaiha.
Maanaam saa yu nit ki àndeeg bakkanam, far bakkan ba ca lam bëgg, lu mu laaj rek mu fekk ko ca, loolu moo tudd arrowanatu ci ni ko waa tasawuf yi waxe. Mu ne seen yoon day moom ci gàttal mooy dëgmal jëm Yàlla kese, Yàlla rek ñor leen, àjjana sax du leen yitteel, ngërëmul Yàlla rek lañuy yittewoo, sori topp bànneex ba noppi nag ànd ak cosaan yi nga xam ne moom lay bëgg a wax te mooy tax a mucc ci arrowanatu bi nga tuddoon léegi.
يا طالبة العلم البشرى من نور الفوز الوضاح قد نلت طموح.